Internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii seen émission seeti mbër, seet si koo xam si nii dafa bokk si làmb, làmb di ko bàyyi xel. Daaw nag amoon na ay combat yoo xam si ne nii déggoon nañ ne taxaw na, waaye ñu dem ba si biir ñu ne combat bi yàqu na. Ñu bëgg xam nag loolu lépp dinañ ko waxtaane actualité bi muy tekkaara gi nga xam si ni booba léegi mbas mi duggee ci réew mi ba tey am na, muy li nga xam si ni moom mooy arène bi. Booba léegi ñu gis semaine bi lutteurs yi muy Pikine Boy Niang woote, ñu demaat ba si yàgg Association nationale des lutteurs en activité woote fa li nga xam si moom mooy Sekatia, ñoom Gris Bordeaux, ñoom Balla Gaye, ñëpp teew fa. Donc yooyu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom ak absence am la moo ko waral. SBT ñu ngi leen.
Waaw, maa ngi lay fay waa SBT, di leen nuyu bu baax, di nuyu borom saal bi, di nuyu ma ab sa, di nuyu sama nijaay Alaaj Jaw Diop, di la nuyu, di nuyu sama xarit, sama doomu ndey, sama lépp. Maa ngi lay nuyu bu baax yow tamit waaw.
Ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan te miinuñu la, tey boo doon présenté ci lu gàtt ak la moo la boole ak làmb.
Waaw, gannaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant waa Saalum bu ma jógee, sant sama waa dëkk, di sant sama commune, sant sama monsieur le maire Sané Diaw, di sant ñëpp, di sant axlu Saalum bi yëpp, di sant sama mag ak samay rakk. Waaw, Bébé Saloum benn lutteur la, mbër bu dëkk 25 Parcelles, unité 25, di sant waa Parcelles yëpp 1 ba 26. Waaw, ma ñëw fi nekk sàkku xam-xam Birahim Ndiaye, di ko sant bu baax, di gërëm waa écurie bi yëpp, bawuma kenn, ku lim juum.
Bébé Saloum la moo ko boole ak làmb?
Bébé Saloum lan moo ko boole ak làmb? Nekk xale, nekkoon Saalum, te xam nga ku naan ku ne làmb ne Saalum, ndax suñ bayee ba mu ñor, ñun xamuñ lu dul làmb, xamuñ lu dul nekk ci àll bi di bëree di fo. Loolu moo ma dugal ci làmb, ma bëgg ko, mu nekk sama bëgg-bëgg, nekk loo xamante ni maa ko ëpp, kenn dugaloo ma si, maa si dugal sama bopp waaw.
Ñëw ci làmb ji, dañuy ñëw waxtaan si arrêt tuuti si ginnaaw sa xale, ndax jaar nga école français wala jàng daara?
Alxuraan laa jàng, ndax Saalum moom suñ ne Saalum da xam ne alxuraan moo tax ñu naan Saalum. Waaw, alxuraan daal jàng naa si, xaw naa fee sori tuuti tuuti rek.
Moo ko loo wàccu?
Non, wàccu ma.
Ca feelu.
Non, damaa xawoon a dëgër bopp moo tax nag. Waaw, loolu moo taxoon affaire làmb jeeg yooyu yaa ma gën a xam, waaye sant Yàlla bu baax nag, ndax xam nañ suñu diine, xam nañ leneen ak lépp, kon sant Yàlla bu baax.
Ngay lance sa rakk yi nga xam ne ñu ngi toll si seen buntu àdduna, toll si war a jàng wala war a jàng métier.
Waaw, jàng moom comme lu ñuy wax ndaw moom, soo nekkee ndaw jàngal métier wala nga jàng alxuraan. Waaw, jàng moom du tuuti daal si nit, ndax doomu aadama balaa ngaa mën xam dara wala nga tekk, surtout suñu réew mi fi ñu toll léegi, daa laaj affaire jàng wala nga laaj kayit wala nga laaj, ndax tubaab su lay laaj diplôme la lay laaj, ak foo mën di dem ni jàng moo lay mën a génne si lu lépp lu bëri. Waaw, su doon démb di tey ñun dañuy jàng de. Waaw, kon dañuy wax ndaw yi ñu gën a góorgóorlu si njàng mi. Waaw.
Ginnaaw bi njàng mi kiiwut it, lan mooy sa métier?
Lan mooy sama métier? Damay À part làmb ji, ñun Saalum Saalum xam nga ku ko xam xam ne baykat lañ, ñun ay baykat lañ.
làmb ji.
Suñ ñëwee Ndakaaru tamit làmb moo ñu fendi, suñu nekkee si làmb si dëgëree ñu ngi si marché yi, maa ngi nekk Sandaga, foofu laay liggéeyee. Ñu sant Yàlla bu baax nag.
Da ngeen gis si wetam nag moom mooy coach bi ko xam ne moom moo ko yor musculation, muy ma sax xam naa dinañ waxtaan ak moom ci état de forme bi nga xam si ni moom la am ak actuellement nii fii corona bi toll ak fi làmb ji toll. Est-ce que buñ ne woon suba combat, est-ce que ki nga xam ne moom moo ko yor, est-ce que athlète am pare na pour wàcc ci li nga xam ne moom mooy terrain bi? Léegi ñu ñëw ci làmb, fan ak fan nga mbapat?
Non, mbapat moom damaa wër. Année bu ma njëkkee ñëw Dakar laa jël drapeau Mansour Kama, drapeau Mansour Kama laa jël 500 000 Ndefleng Iba Mar. Année bu ma njëkkee ñëw Dakar laa la wax laa ko jël. Saalum moom wax dëgg si Yàlla dama fa toj mbapat, jël naa fa lu ne, mbooleem li ñuy teg si làmb jël naa ko ba mu mooy mbaam ak fas. Waaye mbooleem li ñuy teg si làmb man Bébé Saloum jël naa ko, ndax xam naa li mbapat moo ma gënoon lu ma mën di am si làmb si àdduna. Damaa tarbiwu làmb, làmb dama ko bëgg, dama ko tarbiwu, dama xam lii làmb. Moo tax su ma demee ba toll fii nii dara mënu ma ko yàqal sama àdduna. Lu nekk sama kanam man làmb rek laa gis sama àdduna. Dama ëpp pour nekk mbër, comme mbër laay nekk ba may sangoo suuf wala nga dem ba mënatuma ko ma bàyyi. Waaye nii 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 képp ku may jàppale te Yàlla tax nag ma jàppale si làmb ci, ndax moom laa bëgg te xale laa te mën naa ko, te lii gars yi def mën naa ko. Fomi kenn dàquma ko, dama mën fomi, man ndaanaan laa, xam naa ne ndaanaan laa.
Samay wax nag waxe ki nga xam si ni moom moo di Bébé Saloum la, dégg ngeen ko ne dafa man famille te ndaanaan la. Xam naa loolu moom am na adversaire yoo xam ne du nangoo dégg loolu, mais ay combat nommé ci mbapat, ay ñaata combat nommé nga def mbapat?
Bëri na, bëri na ay combat mbapat yi ma def de. Saloum bëri naa fa xoyantaan quatre fois combat mbapat.
Xoyantaan benn.
Xoyantaan benn, trois fois yëpp daa daw làmb ji, benn bi lañ paka solo rek, at bi jox ko victoire bi mu daan ma at bi kilomètre de terrain, li si des yëpp dañ ko niil man ak moom. Waaye làmb moom.
Fi nga nekk nii mooy Dakar, à part xoyantaan bi nga xam ne làmb xam na ko, làmb Gambie xam ko, làmb Sénégal xaw ko xam tuuti. Tey ñi nekk fii Dakar fii nii, yan champion yoo xam ne laale ngeen nga daan leen mbapat wala ñu daan leen mbapat si ñoo xam ne làmb xam na leen?
Waaw, Dakar mu fi ñëwee ba léegi bëri naa fi ay mbapat yu bëri, mosuma fee daanu mbapat par combat, mosuma fee daanu Dakar sax laay wax, mosuma daanu Dakar man. Man Bébé Saloum musuma daanu Dakar, takk ngeemu dem bëri ji daanu Dakar musa am, du mbapat du leneen. Général bu Grand Yoff maa ngi koy nuyu bu baax di ko jaale, yàlla na ko Yàlla yërëm. Bëri nañ mbapat man ak moom ma daan ko. Champion yu bëri fii daan naa leen waaw.
Dakar moom daana la maanaam laala goo Dakar suuf moom, kon mënut ñu laam-laame sag naan la yaa daan kii ak daan kii.
Moo tax ma wax la na leen man daanaan la, neuf combats la am si arène bi. Mbapat dama fee bëri ay 10 combats, 11, musuma fee daanu laa la wax, déggalu ma la. Asalem maam góor moo doon tëgg suñu làmb yi ak seex, musuma daanu mbapat Dakar bu ma juddoo ba léegi. Père Birahim yóbbu na ma làmb ma jël 500 000 année bu ma njëkkee ñëw Dakar mbapat, drapeau Maestro Kama, coupe baa ngi sama kër. Nee naa la fomi dama ko mën ndax Saalum laa juddoo, yaroo Saalum, màggee Saalum, di foyee làmb ba toll fi ñu toll. Ñun suñu làmb roof la woon, da ngay reer ba suur dem làmb ji, da ngay bëree ba bët set, amul kii ngay bëre, amul kii, tournoi la, da ngay ñeme rek dëkku bëre ba bët set, duñ la fay dara, dañ lay dagal benn daalee rek nga sol. Loolu mooy ngañaay bi. Kon ku jàng si loolu bëri leneen jaaxalu la si àdduna, non non.
Su duggee Parcelle nag sama xel day dem ci doomi Parcelle yi nga xam ne ñu ngi si àdduna wërngal këpp, macha Allah, di leen nuyu fi ñu mën di nekk rek ci biir réew mi ak bitim réew, di leen jaajëfal baax. Waaye nag di nuyu kenn koo xam ne kenn la ci man, muy maam Ali Thiam, borom Sénégal Buzz 221, di ko jaajëfal baax a baax ndax liggéey bu am solo boo xam ne mi ngi koy def, muy sama xarit, di sama seex, di sama doom, maa ngi koy béggee baax a baax, nuyu waa Parcelle yëpp. Mais ñu ñëw ci combat mbàccum gerte mi, ñaata combat arène nga def?
Neuf combat arène laa def waaw.
Ñaata victoire nga am?
Huit victoire.
Ak lan, benn défaite?
Benn défaite.
Sa premier combat arène yow kan la?
Man ak Cheikh Gàddaay.
Est-ce que nga jël Cheikh Gàddaay xam nga ko?
Xaw ma ko woon ndax làmb sëñ Modou ñaa la woon. Da ngay dem ba làmb ji doo ko xam koy bëre, waaye loolu jaaxalul ndaanaan ndax ñun ay ndaanaan lañ, moo tax loolu jaaxalul ñu. Dañoo dem ba yegg ñu xam ne kii la ñuy bëree, ñu daan ko dem ñibbi.
Biir enceinte bi.
Waaw, ma xam ne yàgg naa ko def rek, fomi la, min naa fomi, yàgg naa fo, te lii fo la rek, làmb la, benn combat kese damay daan rek dem ñibbi, dem Saalum, waaw, amul leneen.
Nga jógee Cheikh Gàddaay.
Bu ma jógee si Cheikh Gàddaay bu naa ma rasa xeeru ngor laa am, xeeru ngor 2, benn talañ laa ko def rek mu jeex.
Nga jógee si xeeru ngor.
Babacar Thiaw bu Yoof, Buuru Saalum Kaolack, waaw, Buuru Saalum laa jël Kaolack.
Nga fa jógee.
Bu ma fa jógee ma ñëwaat Ndakaaru jël Babacar Thiaw bu Yoof, daan ko benn talañ mu jeex encore.
Muy 4 combats 4 victoire.
Combat 4 victoire.
Nga fa jógee si cinquième combat.
Bunaama Rasta numéro 2, Bunaama Rasta la. Boy Balde, Boy Balde mooy borom xeex bi, borom bàcc gerte bi. Boobu moom daa fombe rek nawet wàcc nag, moo taxoon bàcc mi métti, bàcc gerte bu métti la ma andil, waaye nag mënu see génn ndax booba moom gone Saalum gi daa wee xat ak Seydina Mohamed. Waaw, ma jaar fa jàll.
Jox la kan?
Ba ma fa jógee yaakaar naa Bunaama Rasta numéro 2 laa am. Bunaama Rasta numéro 2, ma jaar fa comme ni ma doon jaar ak gars yi rek. Dema
Ba nga fa jógee.
Ba ma fa jógee laa doog am Thiaw 3, Thiaw 3 ma bàjjale waat noq ko ba mu ñibbi Bawol, dem ñibbi. Ba léegi waa Bawol yaa ngi jooy, noppeeguñ.
Jox la kan?
Ba ma fa jógee nag si laa am général bu Mbuur, ma noqaat ko jaaraan Mbuur dem ñibbi. Waaw, guddi guddi Saalum.
Ba nga fa jógee jox la kan?
Bu ma fa jógee nag ma jël Selemele, waaw, dem Mbuur fekk ji ko. Moo tax man la daanooguma Dakar, ma pakkasalu foofu daanu, di ko sante Yàlla bu baax, ànd ak wéetaat, ànd ak samay mbokk.
Da ngaa génne Mbuur duggaat Mbuur nag.
Damaa Non, final la woon ndax dafa daan général bu Mbuur, ma ñëw daan général bu Mbuur, ñu boole ñu ñun ñaar.
boo ko defee nag.
Seen monsieur le maire bi soxla combat bi, ni Nicolas tëgg ko fay ma xaalis, ñu yóbbu ko Mbuur, ñu bëre bëre bu métti mu daan ma, waaw.
Jël xam nga ko?
Non, xam naa ko ci mbapat bi nii rek, waaye xaw ma ko ci arène bi. Waaye man dama jàpp ne képp ki bëre takk ngeem maa la mën, képp kii takk ngeem ci làmb ji dama jàpp ne maa la mën te maa la mën. Ñu am nu mu demee woon rek, fekk am leen leneen lu nekkoon suñu bopp bi.
Parce que amateur yu bëri dañ ne combat yi nga génn mooy huit combats yi, ah ñooñu boo xoolee, parce que dañ laa wutal, dañ laa tànnal yoon rek, wutal la ngi nga tegale leen rek, mais bi nga dajeeg sa morom keroog weex na la xaat.
Est-ce que xam nga ne mbëru Saalum kenn du ko utal yoon? Doomu mbër yi la ñuy utal yoon. Ñun duñ ay doomu mbër, ñun dañoo rampe ba yegg fi ñu yegg, ñun kenn utalu ñu yoon. Ba may jël sama combat ak kii nu mu tudd sax, booy bool bool boobu noonu, Thiaw Toura Baboy, mu ngi si làmb ji. Baboy ñu ne sama nijaay ne ma làmb ji est-ce que ñeme nga waa ji? Ma ne ko Baboy ne ma jël ko nga daan ko. Ba nu may bëree si làmb ji, loolu laa bëree si làmb ji, ma ko noq ba mu dem ñibbi seen kër. Man loolu jaaxaluma.
Kenn du ma utal yoon, bugguma sax ku ma utal yoon. Ku may bëreel du ma la xam, lijjantiwu ma la xam la. Général bu Mbuur moo ma ëpp sut ma. Dañoo bëre bëre bu métti, Yàlla may ma ndam. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, du mën nag. Waaw, dama koy sant Yàlla bu baax. Waaw, ndax su xam ne làmb moo baaxee loolu. Waaye benn defet bu ma am, maa ngi koy sant Yàlla bu baax man tamit. Di xam ne ndaanaan moo ma daan, ndaanaan la. Ñun ñaari ndaanaan lañu. Benn ñaari combat la. Ñaari ndam ñooy dugg, benn mooy génn. Yàlla may na ko ko, maa ngi koy sant Yàlla. Di ñaan li sama kanam, di wax waa Saalum yëpp ñu jàppale ma te xam ne man doomu Saalum laa. Deretu Saalum mooy daw sama yaram. Dama bëgg ñu jàppale ma te xam ne am nañ champion. Lamb dama si am cër, am si wàll, war koo jël si nag. Parce que si dinaa suñ ma jàppalee, jàppale champion. Man champion laa, ndaanaan laa. Di nuyu nag sama nijaay bii toog, jëlal ma ko. Nga nuyu ma koy nuyu bu baax, Alaaj Jaw Jóob. Aw ma fayam. Lu ma jàpp moom la. Est-ce que xam nga damay am làmb bàyyi mënuma demal entraîné, moom mu dem Casamance. Nekk fa 5 jours, tëj place am, nekk si di ut ay gàllaaj. Su ma daanoo day rus. Yaa ngi dégg? Kooku amul lu ma koy fayee, dama koy ñaanal Yàlla. Moo xam lu mu bëgg, Yàlla defal ko ko si barke Sidina. Man dama ko waxoon ne doo du ma la sant. Ndax nit ki soo koy sant di ko sant, day fekk day am loo bëgg si moom. Jàmmalante bu bëri am loo bëgg la. Kii dama ko sant bu baax te xam ne lu muy def si man, man xam naa ko. Yaa ngi dégg? Kan nag dama koy ñaanal jàmm. Waaye nag lu ko war la, ndax sama nijaay la. Fu ma dem moom laay tiitaroo. Ndax lu tax ma koy tiitaroo? Nit ku baax la. Ndax ku baax da ngay nekk ba télé yi ñëw wër la nga wax ko. Du ma def loolu. Waaye nag damay koy sant feneen ak feneen ak feneen. Waaye ba nga ma fekk si foo xamee ma woo ko mu ñëw, mu dagg yitteem yëpp ñëw. Est-ce que xam nga ñaata la ñàkk place am pour ñëw fii? Ndax su toogoon da koy jaay, waaye dama ko jaral. Moo tax mënu ma def lenn te du ma ko sant. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Moo xam lu mu bëgg si àddunaam, Yàlla na ko Yàlla defal. Moom ak ay njabootam, ay parents ak yëppam. Waaw, loolu rek lay am lu may wax si moom. Di sant nag képp kiy jàppale Bébé Saloum. Bàcc Guèye maa ngi koy sant bu baax. Amul benn problème. Waaw.
Ah, ma wax leen ne ku def 9 combats, 8 victoire, benn défaite, wax dëgg Yàlla kenn mënut wax làmb génn ko si. Ndax tey fi say morom ak si àgg si. Tey am na ñoo xam sax yaa ëpp ay victoire te àgg nañ foo xam si ni, mais la may wax chaque jour, làmb kenn xamul lan la. Ah, mais 9 combats, 8 victoire, benn défaite, wax dëgg Yàlla kenn mënut wax làmb génn la ci, muy champion bokk ci làmb. Léegi ginnaaw bi nga jógee sa diggante ak sa combat bi nga jógee Mbour, nga jógee Yàlla def la, Yàlla def nga ñàkk. Actuellement ndax promoteur ñu ngi lay proposé ay combat?
Waaw, promoteur yi ku mel ne Jipsi woo na ma, sëñ Modou Niang woo na ma di ma wax combat. Waaye nag man comme lu may wax rek, du ma tànn mbër. Ku ñëw rek suma nijaay nangoo, ñi ma ànd ak nangu, ñoom Père Ibrahima nangu, damay jël combat bi, damay bëri ji. Te man gëwuma daanu, daan laa gëm. Te su may dem si làmb ji gëwuma daanu, daan laa gëm. Waaw.
Tey su ma la waxee loolu, parce que am na ñoo xam si ni tey yéen a bokk même parcours, ba pare ay adversaire taay ngeen. Xam nga làmb bi tey boo fekkee da ngaa nekk fii rek, kun fi bàyyi nga ne nañ ma ko jox, donc loolu c'est yoonu làmb tey, maanaam sooxe lay def. Am na ñoo xam si ni say adversaire lañ, làmb moo leen boole, mayoo leen sens, mayuñ la sens. Say adversaire lañ, loo xam si ni bu ñu ko waxee maanaam àdduna yëpp dañuy daa ko xam ne lii làmb la. Ku si mel ni kan?
Waaw, xam nga làmb léeg-léeg nga tudd benn mbër sax mu naan kii fa maa bàyyi xel. Tonnerre 2 bu Ndakaaru suñ ma ko joxee damay bëreeg moom. Sibel bu Ndakaaru suñ ma ko joxee damay bëreeg moom, ndax ñoom ay ndaanaan lañ. Lakku rak loos bi suñ ma ko joxee damay bëreeg ndoom. Pape Ndoye, Pape Ndoye bëgg naa ko.
Léegi damay tax si diggante Tonnerre 2, pourquoi Tonnerre 2?
Dama ko bëgg ndax dafa daan sama doomu ndey, dafa daan Boy Diop, ma bëgg a fayu ramas boobu.
Man kay.
Dafa daan Boy Diop, ma bëgg a jël ramas boobu daanaat ko, ndax maa ko mën, maa ko doole.
Fi nga toog nii, ku la andiloon avance bi nga lekk?
Waaye loolu ngay wax nànk. Ku ma doon avance ma lekk ko, woowaat sama yaay mu indi ma saako ceeb, saako cere bi ma dencaat si néeg bi di ko sekkal di lekk. Waaw, dama ragal loolu.
Tonnerre 2 laa wax de.
Waaye wax ma keneen ku Tonnerre 2, damaa pare. Déggoo lu ma wax le.
Dégg naa nga ne Pam Ndoye.
Dama ko bëgg ndax ndaanaan la, te man dama bëgg a bëre ak ndaanaan, ndax man ndaanaan la, nee naa la fom mi dama ko mën.
Pam Ndoye du ñee xam ñebe de.
Bébé Saloum ngay waxal de. Ndakaaru daanoo guma fi. Rabu Ndakaaru bi fu maa jik. Promoteur bu may tëggati bu ma génnee Ndakaaru. Ndakaaru fu maa jik, rabu Ndakaaru bi damaa jik. Daanoo guma fi. Kanaa contact. Lu mooy contact daanoo guma Ndakaaru. Sit laay waxee, àdduna yëpp ngi may dégg.
Sa diggante Pam Ndoye, loo gëm lool da nga ko wax pour dafa léegi sa grand bi.
Non, sama nijaay dama ko yoreel bor, dama ko war a fay bor bi. Waa Saloum yëpp laa yoreel bor. Dama leen war a fay bor bi. Loolu tax ma wax la loolu, waaye déggoo la ma la wax kanaa gëwuma daanu, daan laa gëm. Te li sama kanam daan laa fi gëm. Damay tàyyi di ko wax. Am na wax bu ma doon wax mu aaya ma ko, dootuma ko wax. Waaye dama ne la daanu laa, gëwuma daanu, daan laa gëm. Te képp ku jàkkaarloo Bébé Saloum jàppal ne daan la gëm. Loolu laay doxee, loolu laay waxee, loolu laay meree. Nee naa la Combat taxawee daal, ma woo sama yaay, mën di saako cere bi, ma commencé sekkalaat.
À part Pam Ndoye.
Waaw, limal naa la ñetti mbër. Ñeneen ñi fi ñëw mbaca bàcc lay nekk, ku ñëw baax na, waaw.
Parce que tey dafa am ñoo xam say adversaire de taille lan ngeen bokk même parcours, ku si mel ni Thiandoum 2, 9 combats, 8 victoire, benn défaite.
Thiandoum 2 boobu sax bot la, daa mel ni biris la daan. Biris sa mer dugg na sàkku xam-xam.
La mujjee bëre.
La mujjee daan. Waa, kooku ndaanaan la, kooku ndaanaan la.
Daan Bébé Diène.
Waaw, ndaanaan la, ndaanaan daan ndaanaan, maa daan ba Babacar Thiaw, loolu rek ndaanaan la, xeeru ngor ndaanaan la. Ndaanaan moom mooy daan ndaanaan. Fii moom parcelle foo fi duggee rek wax ndaanaan, fii la yem. Roi des arènes sax fii la nekk léegi parcelle. Loolu rek dañ koy sant Yàlla, di ko ndamoo. Ñun Modou Lo mooy suñu ndam, suñu roy moom la ñu.
Ñoo téye làmb ji moom.
Non, làmb ji parcelle lay mujj, xam nga loolu sax.
Salle de musculation yi gën a baax sax parcelle, ndax fii ñu fekk maa ab sa nii.
Waaw, maab sa borom salle bi ku baax. Barke Seydina Mohamed, koom kay parcelle lépp fii lay doon. Di ñaanal ñëpp jàmm rek, waaw.
Thiandoum 2 seen diggante yéen ñaar.
Waaw, combat la, mbàccam gerte la. Ngar meel la kay, loolu moom saa yi.
Làmb ji jaarul la ndax yéen ñaar yéen a tolloo même parcours.
Su ñëwee daal ñuy bëre anti bu Ndakaaru sax dégg naa dem joxoon nañ ko avance kee muy kooku, Yàlla def mu génn àdduna, suñ ma ko joxee ma jël ko. Pare naa dama.
Si ànd sa diggante Thiandoum 2.
Thiandoum 2, déggoo lu ma la wax, xam nga yaa ngi wax Thiandoum 2, fàtte woon naa ko sax, xaw ma foog boobu moom rek fokk na si làmb, ndax ndaanaanam dafa des, ndaanaam dafa des, ndax moo biris ku nekk xam na combat bi nu mu demee. Da ngay jekku mbër mi, ñi jox la avance, ngay jekku mbër bi di ko liggéey ba jàpp ko doog a bëre ak moom. Ñun duñ def loolu, moo tax man la ndaanaan man daa des. Ku xoolaan làmb ji xam ne ndaanaan man daa des. Ñun dañoo xam làmb, dañuy bëri avant làmb. Ku ma ko jox pare na. Sëñ Modou woon na ma di ma wax benn mbër, pare na.
Am beneen xale bu def même parcours, muy Tidiane Faye bu Tëngéej, Tidiane Faye 2, 9 combats, 8 victoires, benn défaite. Premier combat am la daanu, tegale 8 victoires.
Kooku yaa ko xam, man xaw ma ko de, xaw ma ndaanaanam. Ndaanaan yi ma xam daal lim naa ko te bëgg leen mooy ñooñu.
Sa diggante sang bu Malika Montagne.
Sang? Non, xaw ma sang.
Sang bi nekkoon les Tigres.
Ah, sang bu dama koy siifur nii si làmb ji rek, waaye miinu ma ko bu baax. Ndaanaan la nag, dégg naa ndaanaan la, waaye man daal nee naa la ku daje ku woo sama ménagère, pare naa pour bëre ak yow. Alaaj Jaw Jóob moo yor sama lépp, waaw. Képp ku ko woo ba d'accord fi ba juboo, mu jaar nii ma jaar nii, tàggoo nañ man ak moom, mu dem Casamance, man ma entraîné dem Saalum sangu di ñëwaat, pare naa si loolu rek lañ ma sas.
Ba léegi nag wax nga ay adversaire, mais am na adversaire boo xam ne nangoo ko cee boole. Ah, xam nga ko.
Mooy kan?
Adversaire bi ñu la fa joxoon rek.
Mooy kan?
Ñu la fa joxoon ngay kii nii, borom kii, xaw ma nu mu tuddati sax. Man kay yaa xam tur sax.
Xaw ma ko.
Non, xam nga tur yi.
Non, Kaani Saram jamono yooyu bañ ma koy jox dafa fekkoon may waajal. Tey làmb nañ wax dëgg, man dëgg mooy tax may wax. Maa ngi am, dama takk jabar war a céetale, mu des une semaine ñu woo ma ne ma Kaani Saram lañ lay jox nga bëri avant grand combat. Boobu maa ngi war a céetale une semaine. Sama ménagère Alaaj Jaw Jóob moo ne ma boo jël combat bi, ku war a céetale nooy bëree, nooy jëlee combat? Te su ma bëree 2 jours laa si teg dem def xew. Mënu ma bëree di xew, mënu ma ko. Boobaa non làmb Wàccaa xew daa métti, waaye su doon mën a man rek dama koy jël, ndax damay dem contact, damay dem làmb xëy def leneen.
xew daa métti.
Su doon man dama ko jël de, waaye Alaaj Jaw Jóob moo bañ, moo tax jëluma ko.
Seen émission Seeti Mbër la, SBT Média. Dégg ngeen ki nga xam si ni moom mooy Bébé Saloum, li nga xam si moom la wax ak adversaire yi mu wax. Léegi balaa may continuer ak moom, mu tojal ñu Ama Baldé ak Modou Lo, ndax loolu fi ne ni moom la àdduna yëpp di xaar. Damay ñëw si ki nga xam si moom mooy coach bi nga xam ne moom moo ko yor ci musculation. Jàmbaar, ñu ngi lay nuyu.
Oui, ñu ngi leen di fay, waa SBT ñu ngi leen di fay. Ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu caméraman, di nuyu journaliste beeg, di nuyu champion bi ak suñu nijaay, ñu ngi koy nuyu tamit bu baax, di nuyu waa Parcelles Assainies yëpp 1 ba 26. Waaw, ñu ngi ziar ci ñëpp.
Pour salle bi, pour ñi nga xam si doomi Parcelles yi nga xam ne ñi ngi seetaan, bu ko defee ñu mën di fi ñëw defe defar seen.
Waaw, instant yi moom salle bi xëy na ñeneen lañ koy wax, mais parcelle moom 1 ba 26 xam nañ salle bi, miin nañ salle bi. Ah, Top Fitness unité 25, en face unité 21, foofu la salle bi nekk.
Tey ñu ñëw seet si benn athlète boo xam ne yaa ko yor si musculation, muy Bébé Saloum. Lan nga nu mën a wax si état forme?
Waaw, Bébé Saloum moom, wax dëgg Yàlla, comme li mu fi jot a wax rek, moom xale la te ñun dañu am ci moom yaakaar, parcelle yëpp am ci moom yaakaar, Saloum am ci moom yaakaar. Wax dëgg Yàlla, te yaakaar boobu moom boo ko xoolee rek, chaque jour damay joxe leçon booy ci moom, parce que nit la koo xamante ni bu xëyee suba si dina def salle, chaque ngoon da nga koy gis mu dem géej, soit que contact wala physique. Wax dëgg Yàlla, te boo xoolee combat yi mës a bëre yëpp, musul ñëw stade sumeeku ñu ne kat kii amul état. Souvent sax ay adversaire am dañ koy ëpp.
Mais jom ak nangoo entraînement moo tax tey Yàlla dimbali ko, may ko li mu am huit victoire ci làmb ji, am benn défaite. Comprendre nga? Moom nangu na liggéey moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Waaw, di wax nit ñi nañ ko gën a ñaanal rek, promoteurs yi gën ko gestu tamit, boole ko ak ay moromam. Parce que sànq wax nga wax ji, am na fi mbër yoo xam ne dañuy am trois combats, quatre combats, ñu leen di boole ñoo xamante ni gis nañ ñoom demee du dëgg. Tey moom si yoon war na mën a bëreek ay ñoom Naaru Sokaas ak ay ñoom Fëgala, ñoom ñëpp war nañ ko mën a may chance mu bëreek ñoom. Loolu mooy yoonu làmb, parce que xale tamit bu dee am huit victoire waratu fi nekk sax di ñu koy jox yenn combat yi. Non, non. Waaw, parce que làmb ji léegi da boo limee yenn ñi nekk ca kaw, tey koo ci limal huit victoire, boo ci dolliwaatee ñaar te ñooñu ñooy bëri yenn combat ya. Comprendre nga? Tey moom Yàlla dimbali na ko ba tey mi ngi ci biir làmb di bëre, def na huit victoire, am benn défaite. Kon tey jaadu na ñu mel ni ay ñoom Naaru Sokaas ñu ñëw bëre ak moom, ñu mel ni ay ñoom Tafa Boy Bambara, ñoom ñëpp dañu war a mën a bëre ak moom. Waaw, dañ ko war a mën a may chance mu génn. Xam nga, combat yooyu daal lañ ko war a jox, parce que xale la, mi ngi entraîné. Waaw, ba ci ay moroomam ñoom ñëpp mën na bëre ak ñoom, ay ñoom Wulli.
Di nga combat yi fi wax.
Waaye ay ñoom Wulli de ay moroomam lañ, ay Kéwal ay moroomam lañ, ay Maama Lamine yi di bëre, ñoom ñëpp ay moroomam lañ, ay moroom lañ. Waaw, parce que ñooñ tamit boo compté ay six victoire, sept victoire lañ am de. Waaw, mu ngi ci huit victoire, xale la, tolloo na ak ñoom. Waaw, mais nag dañ koy wax tamit comme làmb jeeg fi mu toll moom, comme li muy def nii mu bañ a bàyyi. Chaque jour mi ngi ñëw salle, mi ngi dem géej. Li ci des nag ci loxo Yàlla la nekk. Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na ko Yàlla jàppale quoi. Loolu lañ koy wax.
Toog nii, état de forme bi mu yor nii tey, bu ñu la doon combat suba suba, est-ce que yow mi nga xam yaa ko yor pare nga?
Non, kii bu combat jarul sax muy dem këram. Bu combat ne woon léegi ñu dem marché jënd sër ne ko yox la esat. Waaw, loolu moom dafa leer moom. Waaw, parce que moom mi ngi ci ay entraînement, mi ngi liggéey normal, wax dëgg Yàlla.
En tant que coach yor salle de musculation, ban message ngay lancer xale yi? Parce que am na ñu bëri xale yoo xam ne dañuy entraîner mais xamuñu yoon bi, dañuy teg seen yaram loo xam ne après dañuy jékki-jékki rek après noyé, dootuñ mën a sax, dootuñ mën a développer. Ban message ngay lancer?
Waaw, non, salle moom xëy na léegi moom Yàlla def na ne léegi salle yi ñu ngi commencé bari, comprendre nga. Léegi moom li may wax yenn booy pour que ci léegi lu ci loo gis ci àddina rek da ngay dem ci ñu la ko gën a xam. Soit que fii am na salle, feneen ak feneen, fépp am na salle. Léegi da ngay dem ci moniteur yi nga joxe sa bopp. Nit noonu ngay def pour avancer. Bul ñëw salle rek ne man mun naa entraîner sama bopp, déedéet. Tey demal ci salle bi, nga ñëw si moniteur bi, jox ko sa bopp, ne ko dama bëgg nga defal ma lii, lii laay def, mu jàppale la ci loolu. Parce que tey ñoom bu ñu demee ba seen i mag ci nekk ci làmb ji, ku ci mel ni ay ñoom Modou ak ñoom Balla Gaye ak ñoom Papa Sow ak ñoom ñëpp, dañuy dem ci salle yi joxe seen i bopp, ñu leen di entraîner. Waaw, loolu moom moo gën a jaar yoon ka nga dem di defal sa bopp sa entraînement. Du jaar yoon te boo sonnee bàyyi. Nit mënul jiite boppam ci entraînement, parce que boo sonnee rek di nga bàyyi. Et puis mun nga def lu manqué, mun nga def lu ëpp. Mais fii moom boo ñëwee, incha Allah, nañ la teg ci yoon, def loolu li nga war a def, pare nga ñibbi quoi. Boo xëyee mën a ñëwaat te doo ci am problème.
Message bu am solo boo xam se ni Ma Absa lancé na ko, yor fi nga xam si moom mooy salle de musculation bi. Mais mbër, ñu ñëw si li nga xam moom mooy cëppaandaw, mais bala.